صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, leen mbokkum taalibe Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Abi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen baalu àq ci julli gi ñu génn, te di leen baalu àq, di ñaan ñu dajee ci ak njëggalul suñu borom, suñu borom boole ñu jéggal lépp, barke sëriñ bi. Di am mbégte bu baax a baax ci ndigal li nga xamante ni moom la Sëriñ Muntaxa joxe, muy bisu xasida bi. Ñu am ci mbégte, fas ko yéene ànd ak moom bu baax a baax. Mu teg ko ci loxol Sëriñ Yuusu Jóob ak Sëriñ Amsatum Sëriñ Suhaybu. Soññee biñ ca war a def ak woote bi, ñoom def nañ ko, matale na sëkk. Kon jërutoon ñu ci yëkkatiwaat genn kàddu, waaye yéene jee ëpp rek, kàddu feeñal yéene rek lañ ci jublu. Waaye ñoom seeni kàddu matale na, soññee giñ ci war a soññee def nañ ko ba noppi. Kon amuñu ci kàddu. Waaye nag yéen ñi nga xamante ni sañees na leen a sonni ngir lépp lu nekk ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, ngeen ànd ko ak ñun, ñu ànd liggéeyub xasida yi. Kon yéen maa ngi leen ci soññi bu baax a baax. Bis bi alxames ji ñu jëm la, mu tolloog le 13, ngeen waajal ko bu baax a baax a baax. Ren nag defiwuma ko fii ci kër gi, maa ngi koy defee fee ca jumaa ja, ci penku ba, ca wetu barabu Sëriñ Saaliw ba, foofu lañ koy defee. Kon maa ngi ci sàkku yéen ñëpp ngeen dem ci, ñu ñëw ci incha allah, ni ko sëñ bi bëggee rek ñu defe ko noonu, ànd ko ñoom ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Limi xasida yi tamit maa ngi sàkku fii ba alxames ngeen tàmbali, ñu tàmbali ay limi xasida, tàmbali ay lim, rawatina Matlabul Fawzayni. Fan yi sëñ bi joxe woon na ci ndigal, lu ci waaye man rek ak geneen xasida gu waaye man ñu jàng ko, waajale ko bis ba, ngir lépp mbégte la, liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ñoo ngi leen ci wookoon bu baax a baax. Ñëw gi ak dem gi nag lépp yàlla nañ ci dajeek tawfeexi sëriñ bi ak njëggalug suñ borom. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.